Ay question ne woon fi ñu war koo laaj te ba tey résultat amagu ci. Tey foofu laay ñëw ak réew mi fi ñu toll, samay impôt di fa dem. Yoon la nag borom impôt yi joxoñ baaraam ña toog ca réew ma di guux impôt yi. Kon faw ñu wax, faw ñu wax. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Newoon naa leen bu ngeen wàccee Yàlla, joxu leen ko palaasam, jéemu leen a nekk ay nit, jinne doon seen kilifa, dinañ leen wulli ba ku ndar kam. Ku leen jiite du leen respecté, seeni sëriñ du leen respecté. La mafia politico religieux ba tey dañ ci duutaat baaraam. La mafia politico religieux ba tey dañ ci duutaat baaraam. Tey samay question lay indi. Première question bi mooy lan? Nee naa leen réew mi doomaraam yi mag yi lañ. Réew mi doomaraam yi ay mag lañu, duñu ay xale. Seen borom galon yi, seen politique bi, seen borom grand mbubb yi, duulkat yaa ngoog, doomaraam yaa ngoog. Moo tax bëccëgu ndar kàmm, yéen ndaw yi, yéen ñi nga xam ne yéen a war a dund, ñu xañ leen dund, ñoom ñooy complot bokk di leen rey te kenn du wax, ndax ñàkk wax d'accord la. Kon ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, partagé leen, partagé leen, partagé leen. Ci kan la ñuy njëkkee? Ablaye Mbaye Peex, doomaraam. Ablaye Mbaye Peex, Mbaye Peex, Ablaye Mbaye Peex. Nee naa leen réew mi am na lu mag ñi comprendrewul, wa ilaa yéen ndaw yi comprendre leen ko. Mag yi toog seen kaw di leen noggatu, toog di nappaaje seeni jeeg. Ñàkk jom lañ ci fi nekk te ay xale defuñu ko, ay mag a koy def. Réew mi li fi ne yëpp, ñi ngeen di tudd yëpp duñ ci dara. Seen màgget yi ñooy responsable li ne ci réew mi, parce que saay bu ngeen naree rëcc, ñoom ñoo leen di yeewaat teg ngeen desaat ci. Ñi ñàkk jom mag ñi la, du xale yi. Mag yi rek ay def. Nañ leen dem jëli Ablaye Mbaye Peex. Ablaye Mbaye Peex, Mbaye Peex doomaraam ji, kaay leen dem déglu ko. Ablaye Mbaye Peex, yaa fi waxoon lii. Réew mi non, réew mi duñ ci génn, réew mi duñ ci génn, duñ ci génn, parce que ndaw yi nangu ñoo duut baaraam fii metti. Ñëw leen nag, damay poser samay question. Am naa ay question yi ma war a poser te bu ma kenn bu ko poser.
Damay bañ ku ma ragal.
Est-ce que leer na de?
Te père transhumé woo. Déedéet, lu tax may transhumé? Géwél fii su këram dee dootoo way keneen. Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu, su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal. Damay bañ ku ma ragal.
Est-ce que leer na de? Dañ def tampon ci wax jooju.
Jaar naa man teral na ma.
Dama bëgg nga
Waxal naa ko lu baax. Waaye Ablaye Wade jaar naa ak man foofu nag, su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma.
Ndeysaan.
Pem pem joo gis pelam lay dajeel.
Père.
Kooku Ablaye Mbaye Peex la. Ablaye Mbaye.
Transhumé woo. Déedéet, lu tax may transhumé? Géwél fii su këram dee dootoo way keneen. Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu, su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal. Damay bañ ku ma ragal.
Est-ce que leer na de? Dañ def tampon ci wax jooju.
Jaar naa man teral na ma.
Dama bëgg nga
Waxal naa ko lu baax. Waaye Ablaye Wade jaar naa ak man foofu nag, su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma.
Ndeysaan.
Pem pem.
Moo tax gis nga paa bi nii, malaakal mawti dafa mooy sa ndey. Ablaye Mbaye Peex, malaakal mawti dafa mooy sa ndey. Du yéen ne ngeen alalu askan wi ngeen di dunde, seeni làmmiñ ngeen yor dugg ci état bi, ñu leen di jox ay oto, alalu askan wi ngeen ne yéen da ngeen làqatu ci ginnaaw Sëriñ Bamba. Bu ma paree ci Ablaye Mbaye Peex, damay ñëw ci mbokk murit yi. Yéen murit yi, tiijaan yi, laayeen yi, ñaseen yi, la mafia politico-religieuse. François Hélène Gaye moo fi newoon Assane Diouf warta dem di dugg ci bàmmeelu ca armeelu catholique yi. Loolu andi fi coow lu rëy. Waaye yéen lan moo fi changé ci diggante bi? Te yéen ngeen jàngal ñu ne jullit day yaatu, jullit war naa mën a dëkk ak ñëpp. Man damay poser ay question rek. Toolu bëggëj bi nag mi ngi fi. Booy bu fi dugg saaga damay fayu. Lu leer laa leen wax nag. Samay question laa yor tey, ay question yu tàng jër. Tey les côtés sensibles lay dugg. Tey du ma ci am ragal parce que dañoo dem ba duut ci baaraam, dañoo dem ba ne ci këng taxaw. Ngeen di ko gis, ma di ko gis, ñu di ko dund ci réew mi nag ñun ñëpp. Muy leer. Yee nañu ne jullit day yaatu, mën ngaa dëkk akub catholique, waaye bés bu Yàlla jëlee bakken ngele ngir Yàlla nanga ko mititlu. Waaye day lu Yàlla def moom jàmmunu ci dara, na la mititlu rek, waaye boo koy gunge bul dugg ci armeel ya. Kooku yéen a ko wax, yéen a ko jàngale. Kon tey lan moo soppi ci diggante bi ba François Hélène wëlbatiku ñëw Sénégal, ay doomaram accueillir ko, dugal ko biir jumaawu Touba, dugal ko ci xabru Serigne Touba? Kooku question la bu may laajte. Dama leen di wax ne gis nga la mafia politico religieux, seen doomaraam yëpp ñu ngi guux, ñu ngi uufu, seen doomaraam yëpp ñu ngi dugg ci biir këru diine yi. Réew mi fu mu toll rek, doomaraamu mafia religieux bi ak politique bi la. Te ay mag yi neen lañ nag, xale amu ci. Ku rallier mafia bi rek, loo soxla rek day dagan. Doonal góor jigéen, doonal fonantekat, doonal biiralkat, doonal moykatu njaaloo, loo mën a doon rek, boo ñëwee gaa yi jël la. Ñan ñoo ciy dee? Askan wi. Loolu question la bu may laajte, question la nag bu may laajte. Troisième question, troisième question, troisième question. Dégg naa xoomaan ñoom ñoo gën a toj seen cottu ndey rap, yenn rappeurs yu katta seen ndey yi jaay réew mi. Gis nga réew mi am na loo xam ne non, ñun duñ ci gaaw a génn. Sénégal duñ ci gaaw a génn, Sénégal duñ ci gaaw a génn. Ah, Mortala Mbeng, nga ne man réew réew nga. Mortala Mbeng, xaaral ma liiral la li nga bind ba pare. Nga ne réew nga, réewaguma de, parce que question bi ñëwal. Bu question bi ñëwee ci ngay xam ndax réew naa wala déet. Mais ay fee la rek. Boo ma nee lii nga wax nii amut, ma d'accord ko. Mais danaa la wax, yow Mortala Mbeng, dégg naa li nga wax. Yow toogal rek, xoolal, man dama jaaxle. Dama gis sa baay xuur yi di lang nii, ma di ko wutal couche toile bu ma ko muure. Lu leer laa wax nag dès le début. Mortala, toogal fii rek. Sa baay dinaa ko wutal lu couche toile bu ma ngembe xuur yi di lang. Loolu laay lijjanti nii. Toogal nga seetaan ma rek. Man dama amee naqar. Benn réew mi ak fi mu toll nii nii, Macky Sall yor ay nervi, ñoo amoon fi problème. Ki ngeen gën a yaakaar, seen yàlla yi, benn yàlla bi gën a ne 20 moins 0 égale 2. Pare tëj jumaa yi. Macky Sall woote ne nouvel ordre mondial, kaay leen ñu topp ci ginnaaw. Pare tëj jumaa yi, moom mu ànd ci ak Macky Sall. Falaa jëm de. Bi ngeen ne dafa sensible, boobu laay laal, parce que boobu mooy seen toroxtaange. Tey yéen a ngi nekk ci réew mi, am ay kilifa, ay nervi la ñu yor ci biir réew mi, di damm ay tànk, di rey. La ngeen ragal a wax, di ko raay raayal, yaakaar ne da ngeen ciy génn. Non, du ngeen ci génn. Man dama leen koy wax ngeen dégg ko, dama leen koy wax ngeen dégg ko. Macky Sall woo leen ci nouvel ordre mondial, pare tëjloo ko ay juma, mu tëj. Macky Sall pare organiser tan te organiser anniversaire. Ba tey mbas mi la wax de, mbas mee tax ñu tëj jumaa yi. Pare ci mbas mi, organiser lan? Tournée nappaaje, tournée rajaxe, tournée duma, tournée terrorisé. Yéen ngeen nekk ci réew mi, tëj ngeen jumaa yi, tëj ngeen jàkk yi, ne pat ci réew mi. Keneen kële ne ah, Macky Sall de ni ma taxawa sama diine ji, aw ma lu ma ko fayee, làq naa ko ci ginnaaw Serigne Touba. Ngeen koy dégg yéen ñëpp, ñun ñëpp ñu dégg ko. Ñu wëlbatiku, Macky Sall teg problème mu lan? Adji Sarr. Yéen a génn, gisaguñ vidéo de. Yéen a génn ne ah, sëñ bi ñaan na Macky Sall, Macky Sall ne ko dinaa teg lépp ci suuf. Tegul ci suuf. Problème am, ñu naan ko waxal, kenn waxut, kenn ñaangut. Ñu toog ba jóg jàkkaarloog Macky Sall. Xale yi xiif, ñu tëj leen ci kër yi, ñu génn, mu ne ku yëngu ma tëj kër. Ñun ñëpp ñu di ko dégg. Macky Sall pare, jaxasoo am ba 14 xale dee. Ñu génn joxe xaalis, nañu jox leen ñu poñ ñi, 10 poñ yi dem na, réponse ñëwagut. Waaw, bu dul dëgg rek nee leen ma du dëgg. Daf fi am de, man nettaliwu ma de, fenu ma de, créé wu ma. Daf fi am. Ñu toog di xaar, dara ñëwagut, dara ñëwagut. Ñu jóg dem seeti ko, mu ne ku rey nit dee lakk rek. Waa, damay laaj, question la, damay laajte, ku ci am tontu nag ma andil. Damay laaj, xanaa keneen bu reyee, Macky Sall mi ànd ak ay nervi ci biir réew mi di door nit ñi, paa yi nekk fi di ko gis, xanaa niñ ko làq ci ginnaaw Serigne Touba moo tax moom bu dee du dem safara, wala kenn waru koo wax dara? Ndax dañoo rus a jéggi Serigne Touba lu xati Macky Sall wax ko dëgg, waaw wala déet? Question la bu may laajte. Ku ma saaga nag ma fayu. Sama gémmiñ maa ko moom, écran bi maamu kenn defaru ko, Mark Zuckerberg la. Macky Sall ma ñu laajoon, boo amoon at yi Macky am, yi Mark am, lan ngay defar? Mu ne damay defar logiciel boo xam ne damay voler dans l'univers. Tu nous as volé un avion, tu nous as volé un avion, tu es en train de voler dans l'univers, parce que ci ay xërëm nga yëngu. Macky Sall moomu ci ginnaaw Serigne Touba laa ne, ndax dañ ko rusa luqati, andi ko teg ko ci géew bi.